Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mboolem naal yu rëy yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba. Suñu borom gën ko cee defal ndimbal ak kattan tawfiix, ndax amul jenn yitte ju dul loolu. Te gépp kilifa gu képp koo xam ne ab taalibe nga mu nekk ci sa kanam rek, sa xel dana dal, sa yaakaar dana dolliku, waaye sa positif dana yokku, waaye loo def yitte rek xeeb ko. Muy kàddu yu nuyoo nag ak kàddu yu cant ak ngërëm, doonte mënuñu ko cee wuutu nag, ndax ku dégg démb sëriñ bi fi mu waxee ak xaala bi mu waxee nga xam ne kawe na lool ci bis bi, rawatina ci sëriñ Hamsatu Mbàkke sëriñ Souhaïbou. Muy kàddu yoo xam ne kàddu yu soññale ci bokk taalibe yi xamut ne ñun ñi ko xam nag yeesal laxasaay lay def rek ànd ak moom ci liggéey bi, waaye xam nañ fi mu toll moom. Waaye li Cheikh Mouhamadou Mountakha seeral démb doon ne sëkk ndam, ndax nee na ku doon wut Sëriñ Tuubaa ci moom jàpp ne jam nga, loolu mënisu ko weesu. Loolu mooy lii kun bi kun charmadan waj'al masiri sa jaw fal fara li wara misal maharimi. Loolu lañ daa wut cib tukki. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi nekkee Sëriñ Tuubaa tu ko xam, ku xam fi mu toll fi ne la suñ borom waxoon rasulillahi wa maa yantiqu anil hawa. Ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa lépp looy wax rek loo dëppoo ak Sëriñ Tuubaa lay doon, ndax amul dara ci àdduna lu la jaral wax lu neex nit wala kañ nit wala tagg nit loo si yokk positifam. Kon sëñ xam sa ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax, di la santaat bu baax, di la gërëm. Biig de bi sëriñ bi wax kàddu yi, man mii di wax ak yow de fekk na ma ci li sëriñ bi wax ne bis bi dama ci amub yëg-yëg, fekk na ma ca, ndax Yàlla def na may doon jàngi xasida yónnee nooru daare ni bi nga xam ne sëriñ Xamsatu moo ko bind, ndax ci laa jànge, sama oto yëpp moo ci ne. Ba yónnee di ko war bu ñu indi rek doonul googa, ma ne ko delloowaat ko. Ginnaaw bi ñoo dajee ak sëriñ Ibra Gueye mii ci boo timis jege na, ñoo indi ko, ma xam ne kon Sëriñ Tuubaa nangu na ko, ma santaat ci bu baax. Ma jóge fa sëlma timis dem ci barab bi doon ko fa jàng. Bi ma tàmbalee rek ci ma Sëriñ Moustapha woo ni ma sëriñ bi neen nga daal di ñëw, ndax sëriñ Xamsatu doo koy siyaare si te bëgg nga fekke ko. Ma daal ma ne ko nag ndigalu Sëriñ Tuubaa di moo gën a farata lépp, ma dagg lépp ñëw déglu si kàddu yi. Waaye kàddu yi sëñ bi wax démb kawe na lool, ndax sëñ bi waxam yëpp ay soññe la, ndax dama naan ku déglu waxtaan ay waxtaanam 83 84 ak nii muy waxee tey dara soppiku ci, ku ko settantal dara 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 soppiku ci. Waaye nag fi mu waxee démb nag kawe na lool. Lim kaña sëñ am sax doon na sëkk ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa seereel la ko. Day mel ne jëf lu baax bu doon doy kon sëñ am sa tekki ndax saayam, waaye wóor ma da koy gën a dëgëral, ndax kat mas na laa seereel boobu nekk ko Sëriñ Tuubaa ci bisu xasida bi, ndax xam ngeen ne at bu yëpp moo ci daa ñëw nganta tax, waaye xam ngeen ne Sëriñ Muntaxaa léppam xasida yi, rawat na lim la seereeloon daaw jéeg bi mu joxee ndigal sëñ Yuusu Jóob Hizbut Tarqiyyah ñu def bis xasida, dana ko xasida yi de lu ci waay def rek sëñ Xamsatu ngay dimbale. Mas na ko wax na ko sëñ Xamsa sa taxawaay bii ak sa doxin wi leer nañ loolu doy doon sëkk. Te tawfeex ji ma ci gën a yéem nag muy lu ma mën a seere mooy Sëñ Musaa Xalima Gay dafa am lu ko suñ mas di bind lool. Loolu xam naa day guddal wax ji, waaye La ci am solo rek, Cheikh Mamadou Fadil dafa nekkoon ak Cheikh Ibra, sëriñ bi ne ci biir, jël aw ñam jox leen, neen ngeen bokk. Cheikh Ibra xam ngeen ni ca Pastef ba nu wutu bokk ak Sëriñ Fallu, ne ko xaj du bokk ak borom. Sëriñ Fallu ne Cheikh Ibra, suñu waa jikat laa bëgg nga leeral ma ci moom, ndax yaayu njëkk ci moom, xam nga ci moom luñ xamut, ndax ba nga ko xamee ca Mbàkke Kajoor ba na gën ndax loolu njaareem la woon, xam nga dara lu soppi ko ci moom. Cheikh bi ne ko ndax jàng nga no Masaalikul Jinaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax jàng nga Maxaalikul Niiraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàng nga Mawaahibul Quddus? Mu ne ko waaw. Sëriñ Fallu ne ko waxuma nga tontu ma waxe daanu kat, daa bëgg nga wax ma lu wóor lu ma mën a dolli ko. Cheikh bi ne Sëriñ Fallu, yaar de xam naa ne sopp ko ni ci moom, mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex gi, ndax sëriñ bi kawar gi ci njëlbeen da ko daa sëqal comme ni sëriñ bi def rek, fu ma gis sama xel dem ci loola, Yàlla xam na ko. Ba bari na lu mu jël ci moom lool, jibam ji ngeen di gis ku baax ka daloon na ko, te loolu ñu bari xamuñ ko. Mu ne ko yaar rek laa xam lu sopp ko ci moom, mooy kawar gu weex gi ak muuraayu bopp bi, waaye li ci des lépp gisuma lu sopp ko ci moom. Waaye moom mii itam man mën na maa seere ci moom. Wa ma shahidna illa bima alimna. Ba ma Sëriñ Buxaari di andi kër Sëriñ Suhaybu, ma fekk ko faw moo sëriñ Abu Cheikh Abdoul Ahad ñoo jàkkaarloo woon fu ñu ne boobu mi ngi jàng xam-xam, waaye Sëriñ Xamsatu moom ma xamoon démb xawma dara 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 lu soppi ko, dara dara lu soppi ko, wallahi azim. Kon day mel ne de Sëriñ Muntaxa di wax ne lépp Sëriñ Tuubaa, waaye pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la, ndax xaside yi kat yàgg na fi. Xam ngeen ne sax ci mujjug sëñ bi dañ ko tàmbalee mu yàggut, waaye yaatoogutoon noonu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Fallou moo ci njëkk a tàmbalee defub liggéey. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw def ci bibliothèque bi bu gën a tasaaroo ci nit ñi. Waaye bi Serigne Saliou Mbacké ñëwee, naka jekk da ci daa sonn ci daara yi, daara tarbiya bi, xam ngeen ni ñu waroon jàng xasida te daawuñ ko xool, mu ñor ko lool. Waaye dafa mel ne Sëriñ Xamsa dafa ñëw awu leen ca, ndax lim def mooy li ñuy wax ab kaas du widd, boo ca defee dara ba mu xaaj nga bàyyee la ci des air lay doon. Sëriñ Xamsatu nag dafa fekk ndaw ñi, mu fexe ba gàttanu leen, dimbali leen ci yi xew ci jamono, ñoom bokkuñ ci. Ndax maa ngi koy wax dem suñu Mustafa, ma ne ko yéem naa mbirum Sëriñ Tuubaa ci moom, ndax li defaroo ci moom ci ay ndaw bari na lool, ba seen yitte jëpp ci Sëriñ Tuubaa ak xasida yi ñu ko jëmale. Xalaatal nag bu taxawutoon nii mu taxaw tey, kenn koy nekk ci sa bopp, ñooñu ci àdduna la ñuy nekk. Wa man ya'shu an zikri Rahmaan nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Kon wóor na ma ne lenn lu ko ci Sëriñ Tuubaa fay rek ñëpp xaj nañ ci. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu tàbbaalee ci biir liggéey boobu. Di la jotte cantuk sëriñ bi nag, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax jàpp naa ne cant bu moo noonu weesu cant daan la sant, ndax sëriñ bi mboolem kuy njabootu Sëriñ Tuubaa wala képp kuy ab taalibe rek, bu sañoon nga sànni àdduna nekk ci Sëriñ Tuubaa, te fekk na ko ci yow. Kenn gisule ci lu mu la war a gis, kenn déggule ci lu mu la war a dégg, kenn fekkule ci lu dul xasida yi. Loolu nag liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu rëy la, waaye man yéemu ma de sax Sëriñ Tuubaa laa ci yéemu, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg a defar rek xam na fa mu ko jaarale. Kon nag liñ lay ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ak daraje bis bii, Yàlla na suñ borom defal la kattan, defal la wér bu baax, ba liggéey bi nga yóbbu ko lu ëpp 100 at te mu yàgg, ndax yaatu na ci àdduna sépp ñi ngi def bis xasida, waaye loolu lépp suñ borom moo ko jaarale ci yow.
Te xam ngeen ne ku lu baax ba àdduna tukki, tuyaaba ju ci am rek dañ ci amal tuyaaba ju duñ toll. Kon ñu ngi lay ñaanal, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp a ngi lay sant, ñëpp a ngi lay gërëm, ñëpp a ngi lay ñaanal. Dañ daa wax Sëriñ Souhaïbou rek ne ko ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, ne ko jéggal nañ la ngay ñëw, ñoo war di ñëw, ndax dangaa nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Waaye yow itam na nga xam ne ñëpp bët boobu lañ lay xool, ku soñoon doo ko fekk si, ndax ca la nga nekk tax. Te defar rek, Rasulullahi wax na ne moo gën àdduna ak li ci biiram. La in la yahdiya Allahu rajulan bika rajulan waahidan xayrun laka min humuri naam. Kon nag boo junni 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 ndaw defar nga leen ba ci àdduna si, fu ci ne ña ngi fay def bisu xasida. Kon mu jëma ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne xasida yi ay jëmu lañ yuy wër, yooyu mu wax sintu makaatiba taduuru bayna al arshi wal kursi tamxul mayna isa katabtu tazza arsul baaxi. Damel boo ko sëñ bi wax nii déggaguñ ko woon, waaye nii ngay def daanaka guddi ajjuma bu jot, ndax guddi ajjuma yàgg na. Li ma leen di wax boobu moo ko rëggum alxuraan ba mu koy tàmbali, boo ko suñu xam see tàmbali ci biir kër Sëriñ Souhaïbou, booy ña fanaan nekk ëpp 20 nit di fanaane xool yi bët set, kon du lu yees. Loola rek daanaka boo koy xool léegi mu jege 40 at, te 40 at ku ko génne ci ñoom la ca des du bari, kon yàgg na ci. Ñu ko defee tey ci barab bu tedd bii di Poroxaan, la ca Sëriñ Tuubaa waxoon doy na sëkk, jëru dolli wax dara. Sëriñ bi dafa waxoon ne Poroxaan de ku fa ne jàng ma fekk la fa baa nga fekk ko fa. Kon nag ku fi fanaane toog na la wóor ne fekk Sëriñ Tuubaa fekk na la fa. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam xam nga ne lu ci waay ma sax xat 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 danga fi ñëw siyaare ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bañ na ko ba oto bu bees bu mu mos a wàcce fii la ko yabal mu wër ko. Sëriñ Tuubaa nag day séddale ak njabootam. Ak Cheikh Mouhamadul Bachir Yàlla def na moom la ko Sëriñ Tuubaa cërale, mu saytu ko, sàmm ko. Xam ngeen ne fii bariwutoon ay murit, mu jànkoonte fekk lu metti, daj fi lu metti ba dëkk bi taxaw, defar ko Sëriñ Tuubaa. Kon ëpp cere ma ginnaawam itam doomam ju tedd ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir. Xam ngeen ne tey bu ñu wax ne Poroxaan ab dëkk rek, Sëriñ Moustapha Bachir tax sonn na ci lool, lépp ci dundam def na ko fi ngir dëkk bi taxaw. Waaye boo fekkee dañ ko caa liggéey doo ba agsi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi, lenn rek doy na ko ci seere, mooy jàkk ji nekk nga xam ne Sëriñ Moustapha Bachir waxuma la defarub dëkk, waaye daara ja ñuy mokk jàngi alxuraan di fa mokk ne doy na ko sëkk seere ci dëkk bi. Kon nag bu Yàlla defee mu dem ba Sëriñ Hamsa ànd ak Soxna Bali Mbàkke mi nga xam ne taalibu sëriñ bi la, Sëriñ Hamsatu di fi def guddi xasida gi di ko ànd ak moom. Loolu kon lu xóotu ci nekk, ndax Soxna Bali kat li ëpp solo suñu doon defal na ko muy am ngërëmu doom ku fi ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Te du lu may nattale, ndax sëñ bi wax na ma ko yoon ci biir wet lépp ñaari ay bis àllarba jee kere bis muy départ dem Poroxaan, wax na ma wax ju diis ne ma Soxna Bali de bëgg naa nga bàyyi ko xel bu baax, ndax fi mu la teg kawe na lool, loolu mu ni su ko weesu. Kon moom itam dañ koy ñaanal, ndax man mii ko xam, suñ Xamsatu mii ko xam, Pastef ba nekkoon Sëriñ Souhaïbou, ndax Sëriñ Souhaïbou boo jàngee téereem bi boo yeexee sax mu yóbbu saw fit, ndax bëggoon nit ñi defaru. Waaye boo ko xamee, man de ba may am 8 at laa tàmbalee dégg ay waxtaanam ci Sëriñ Tuubaa. Yim lim daa wax ci Sëriñ Tuubaa lu bari ci moom laa ko dégg, boo gone gu tuuti laa. Waaye Yàlla defaloon ma ci moom tawféex, tawféex joo xam jàpp naa néew ma ñëpp amuñ ko de, waaye ñoo fa nekkoon de yaakaar naa maa ci ëpp woon. Moom laa njëkk a bokkal wu ñam ci doomu Sëriñ Tuubaa ay yoon. Daana ma yónni ci biir néegam, cofeel gi mu amoon ci man àgg na ci mënu ko wax.
Bi Yàlla defee Sëñ Abdou Khadre bàyyi ko fi, daa wax Sëñ Mahamadan Bousso ñoom ak Maam Bara ak Abdou Majid mi tey, neen Basiiru de na ngeen fexe ba fu bu fi ñëwee bu ma ko gis, ndax bu ma gisee damay fàttali ndaw ak Sëñ Abdou Khadre ca Gede. Maa ngi fàttali benn ñaan laa forcé dem fa ñaari yoon, astafurlah, benn bi Sëñ Cheikh mu Sëñ Abdou Khadre la àndal, ba ci des dañu ma fay yónni woon. Waaye maa ngi fàttali ko ci kees gi ci terrasse motor yi la meloon ak new fa la newoon ak waxtu yor yor du ma ko fàttali. Ma di ak ñaan guñ ma yóbbante woon ci moom, waaye bi muy ñaan nangu maa xool sax, ma ne jàkk di ko xool muy ñaan di ñaan, bi mu siggee xool ma daa mel daa tiit daa sëggaat. Kon moom suñu son ba xam naa ci moom lu bari, li ma xam ci moom sax xamu ko Sëñ Abdou Khadre. Kon nag lii lépp nag ay tawfeex la joo xam ne mooy loolu moo wax rek, soxna Bali positif boobu ne ci moom, positif biir bi ne ci moom ak defar gi ne ci moom, xëy na ñu bari ump na leen sax, waaye positif Sëriñ Tuubaa la fees dell ci biir. Kon nag jàpp naa ne bu Yàlla defee suñ borom Sëriñ Xamsatu mii ci baaxam guddi gi mu jagleel ko Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ci ndigal mu ñor ko ba xam ngeen ne ba mu koy man ba ko suñu am so daa def mosu caa yónni kenn, kenn doyu ko ci woon. Biñ koy def fii itam mu dem ba am gànt, rakkam la fi daa yebal Cheikh Mouhamadou Farid Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax kenn doyu ko ci woon ko du ñoom. Ginnaaw bi itam Serigne Isaax Mbacké rakkam, kon xam ngeen ne kon bu fekkoon te mën naa ñëw bu doon jëm ñooñu ay cër ya, kon nag ngànt tax man mënuma leen a teewal, dama ñëw rek ngir seere di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ñaan xol tey sàkku ci moom ñaan itam, ndax moom kat liggéeyam bii mu tawu li ngeen fi wax bi biig ca ba sëñ bi joxe ndigal la, ndax ndigal la kat Yàlla def na boo ko sëñ bi joxe ndigal la xam naa ne lu jóge Sëriñ Tuubaa la, ndax daa yónni Sëñ Musaa ca Ndakaaru ne maa ngi koy yónni ci yow, waaye du waxi téléphone. Sëñ Musaa ñëw bi ci man ne ma sëñ bi daa bëgg ajjuma jot fii ba màggal Tuubaa gi ñu koy def ajjumay Tuubaa. Ne ma nag moo ko waxal sëñ Sidi, yéen ñaar daal bu ngeen ci àndee ma def ko, bu ngeen ci àndul nag ma teg ko ci suuf. Nga xam xool sëñ bi fa mu nekk. Sëñ Sidi ànd ci bu baax. Ginnaaw bi sëñ bi yërëm nit ñi, waaye ba mu yërëmee nit ñi itam baatin Sëñ Tuubaa da caa ne, ndax jox na waa Hizbut Tarqiyyah ajjuma jot ñu di ko def. Sëñ xam sa mii rek biig laay door a xam ne man ca loola. Loola nag kon xam ngeen ne li aar Sénégal, aar réew mi ba dara xew fi lu jàmm, loolaa ko téye. Kon loolu lu war a wéy la ba faw, ndax xasida yi xëyu ci dara. Kon li sëñ bi laay tëjee démb laay wax, li mu wax ne ku bokk ci Sëñ Tuubaa, ndax adduna daa baaxoo jaxasoo, noonu la ko suñ borom bindee. Sëñ Tuubaa daa wax naan Yàlla daa bind adduna ba noppi yàqaat ko, kon kenn mënu koo jagal. Kon yee xew yépp, balaa yeeg fitna yeeg yépp, suñ borom mu ko indi. Waaye ñun waa Tuubaa nag Sëñ Tuubaa defal nañ ci tawféex. Wan fi ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Moo tax li adduna jaxasoo jaxasoo jaxasoo, balaa xam ngeen amu fa daanaka, ndax màggat nañ ci biir corona te amul benn jeexit. Anha wa tayyib shurbaha wa aklaha, mosu leen dégg mukk ci adduna yi tey ñooy Tuubaa ab xiif am na fa. Kon Sëñ Tuubaa ñu ko fàggul. Kon nag la ci des moom mooy ñu xam ne la ma doon wax barki dem ci màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek, daa mat di fàttali bokki taalibe yi, ndax nit ñi léeg-léeg dañuy wax wax ju baax, waaye dañuy jum ci wax. Wax li ci ëpp solo da nga koy natt ba mu doon dëgg, waaye bul seet la jub ci sama xel. Ndaje ma Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wootoon ba muy door doon Sëñ Tuubaa, woote ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp ba ñëw. Nit ñi dañuy faral di wax ne Sëñ Bara dana leen woon ñoo ko moomoon dem na ñi ko bokk fi des, waaye Sëñ Bara waxutoon loolu, mosu ko wax. Ndax loolu li ñuy wax tanaaxut la, ndax doomu Sëñ Tuubaa bi ñu fi nekk yaakaar naa gàtt gàtt mën nañ 10, kon xanaa kenn ko ci moom, ña ci des ñëpp toog. Kon ñoo ko moomoon, dañ koo bokkoon, waaye ci loxol kenn la nekk nag, mooy kii ko fi nekkal. Ñooñee nag seeni xalifa ñooy seen atte. Kon ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, kon ña ko moomoon dem na, ña ko bokk ñoo fi des moom duy wax, ndax ñenn ñi lañ. Wa jaxalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibi.
La ko sëñ bi daa tënki woon na daa gàtt, dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa ba mu xamee ne amul kenn amul ñaar, te lim yor di lenn te mënu ko jox kii bàyyi kii, naan daa jël mboolem lim am def ko ci waxande. Waxande bi nag da ko wutal karnaar, jël caabi yi teg ko ci loxol ki mag, daan ne koon seen alali bàyyi ci nekk, kon luñ bokk la. Kon njaboot gi nag kenn sëñ cee soxla dara ñëw ci ki mag mu laaj la ko te joxul ko ndax seen alali bàyyi ci nekk. Waaye nag kenn sëñu te dem ci gaar ga te jaaru ci moom, noonu la yoon wi doxee. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñëpp tàllal na, ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Cheikh Abdoul Ahad Koundoul bisam bi le 15